Bismillah, ñu jàng fatiha, salaatal fatihi, ñu def ko hadiya si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum waa commune Yoff, ñu ngi leen di nuyu, di leen baalu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla na nu Yàlla boole jéggal, di leen woo ci sunu conférence bi ñuy def ñun waa Tongoor fii ci jàkki Tongoor le 16 bi di samedi. Di leen ci woo yéen conseil municipal bi yépp, di jiital ci woote bi monsieur le maire Seydina Issa Laye, di ko woo moo conseil municipal bi yépp, di woo monsieur le maire, monsieur le ministre, ancien ministre Ablaye Diouf Sarr ak ñamu bokkal seen coalition bi yëpp. Ñu ngi leen di woo ci bés bi, di woo bépp nit buy def politique fii ci Yoff, ñu ngi la ciy woo, di woo ki nga xamee ne mooy sunu président Aliou Mamadou Dia, ñu ngi koy oo ci bés bi, di ci woo bépp politicien bu nekk ci Yoff, ñu ngi lay woo ci bés bi, ak bu nekk ci fii ci tànk, ñu ngi lay woo ci sunu bés bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na ngeen yëg seex jàmm, fekk nu ci jàmm, Yàlla may nu def ko ci jàmm, yeggale ko ci jàmm, lépp lu nu ci bëgg Yàlla na nu ko ci Yàlla defal. Ngeen baal ñu àq bu baax.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum julliti Yàlla yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar si weer wi tedd wi ñu dugg nii tey, muy premier jour koor bi. Xam naa daje bi ñu daje nii tey, ku ko gis rek mooy daje bu nga xam ne nii la waa Tongoor ñoo war oote conférence le 16 mars bi nga xam ne nii mooy samedi prochain, dafa mel ni mooy le 16. Waa Tongoor ñoo oote conférence fii si jàkka ji fii. Conférence bi nag ñu ngi ciy oo képp ku nga xam ne nii rek yow ab jullit nga, ñu ngi lay oo si conférence bi. Bii si jëkk nag mooy waa Tongoor, ñoom ñi nga xam ne ni Yàlla mu ngi dogal ne ñoom jàkka ji si seen gox la ne. Xam naa jàkka ji néegu Yàlla la, mais ñun lañ ko jagleel, ñun waa Tongoor. Ngoon képp ku dëkk Tongoor rek ñu ngi lay oo si conférence bi, nga ñëw te bés bi. Bés bi nag mooy journée la boo xam ne nii journée rappel la, mooy que ne di oo nit ñi ñu xam ne jàkka ji tey mu ngi nekk si en chantier. Koo gis chantier bi tey ni mu ne, parce que lancement bi ñu ngi ko defee si biir chantier bi pour nit ñi rek xam chantier bi fan la toll. Dafa mel ni ñu ngi si yeneen phase, mooy que ne dafa mel ni gros œuvre yi nga xam ne nii doon nañ ko liggéey pare nañ ci, mais ñu ngi duggaat ci beneen phase bu nga xam ne ni phase finale dafa mel ni moo gën a métti. Ngoon daal képp ku gis suñu oote bi rek ñu ngi lay oo sa loxo nga mën ko dugal si jàkka ji, nga dugal ko si bii si jàmm ak salaam, ndax jullit yi ñoo moom jàkka ji. Comme li ma waxoon sànq rek, jàkka ji moom xam naa waa Tongoor lañ ko askane, mais képp ku nekk ab jullit rek jàppa nga ne jàkka ji yow si nga bokk. Ngoon ñu ngi oo daal julliti Yàlla yépp. Wa ma zalika alallahi bi aziz.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Di woote nag suñu woo bi jigéen ñi Tongoor, surtout jigéen ñëpp bëgg nañ ngeen génn calebasse avec yëpp, ñu génn mobiliser wu ñun ñëpp balaa gan yi daa ñëw, ñun waa Tongoor surtout ñu jëkk fi. Wasalaam.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziyaara, di leen baalu àq ci weeru sell wi ñu nekk di shahru Ramadan, di ñaan Yàlla lii ñu tàmbale nii ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ koy yeggaleek alhamdulillahi rabbil alamin. Wa tabaarakallahu, ñu ngi wax ci ndigalu commission yeesal sunu jàkk bi nga xam ne El Hadji Iliman Mbeng moom muy docteur colonel, moom moo jiit, moo nekk ci bopp bi ak collaborateur am yi mu àndal yépp. Bu ko defee ñu ngi oote rek ci commission communication ak sensibilisation bi nga xam ni sunu xarit, sunu soppee Baye Sowru Ndiaye moo nekk ci bopp bi. Et oote bi nag ñu ngi oo Sénégal gépp, rawatina nag Yoff. Ñu ngi oo waa Yoff yëpp, di ko tàmbalee le xalif général bi nga xam ne Yàlla moo ñu dàkkaleek moom fii ci Yoff, muy xalif général des Layènes. Ñu ngi koy woo, di woo sunu imaamu ratib El Hadji moom Mouhamadou Ndoye, waaye di oo borom ndombu tànk yi, di oo jaraaf yi, ndey ji réew yi, saltige yi ak laman yeeg sëriñ Yoff yi yëpp. Képp ku takk ndombu tànk ci Yoff rek, Waa Tongoor ñu ngi lay oo fii ci conférence bi nga xam ne fas nañ ko yéene def samedi bii ñëw, incha allahu rabbi, fii ci jàkki Tongoor. Ñi ci oo Yoff gépp, di oo association yeeg yëpp, organisation yi ñëpp, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla rek li nga xam ne moo ñu dajale fii di mbiru jàkk Yàlla ji, Yàlla nañu ko Yàlla, Yàlla nañu ci Yàlla may ndam, Yàlla doole ñu ci sutura, yokk sunuy xewal. Ñu ngi oo Yoff gépp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi oo ñëpp, rawatina nag fukki xeet yi nga xam ne ñoo nekk Yoff. Ñu ngi oo xeet yëpp, xonq bopp yi, ñu ngi oo dëngaañ yi, dindiir yi, yuur yi ak beeñ yi, xaagaan yi, képp darooba yi, ñëpp ñu ngi leen di woo ci conférence bi ñu xam ne ñu ngi koy fas yéene def samedi bi ñëw fii ci Tongoor, ci jàkki Tongoor. Jëme conférence bi nag, li ko tax a jóg mooy jàkka ji. Mu mel ni Baye Sowru Ndiaye boros na ko sànq, ndax jàkka ji ku ne xam na ne dafa soxla alal pour defar ko. Fa tabaarakallahu, kon ñu ngi ci tàllal loxo ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nañu fekke te tal ñun ñëpp, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, jàmm biir ak biti, Yàlla dolli ñu sutura. Xam naa imaam dina mottali wax ji, incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla koor gi nga xam ne dugg nañ ci, yal na Yàlla mottalil ñu ko. Buñ ko mottalee, yàlla na ko Yàlla nangu. Xam naa ñu ngi waxe suñuy kàddu si imam Gorgui Ndiaye nga xam ne moom la Yàlla dogal mu nekk imaamu Tongoor. Kon ci ay kàddoom la ñuy waxe si conférence bi nga xam ne moom la ñu organiser, incha allah, muy samedi le 16, nga xam ne mu ngi tàmbali 11 heures, incha allah, si suba. Ñu siy woo mbokk yëpp, jamiyatul aima wal ulama bu Yoff, ñu ngi leen si woo, waaye di ko commencé sa bopp ba muy imam Mouhamadou Ndoye. Ñu ngi koy woo si bés bi, waaye itam di woo julliti Yàlla yëpp, képp koo xam ne jullit la, képp koo xam ne ak mbaax moo nekk ci moom, ñu ngi lay woo si bés bi, di ñaan Yàlla bés bi mu nekk bésub xeewal, mu nekk bésub sutura, waaye itam mu nekk bésub jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne ñëw na fi ak tànkam wala mu ñëw fi ak lu mu mën a doon, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla sottal ay mbiram. Kon ñu ngi invité ñëpp si bés bi, ndax bés la boo xam ne wax dëgg Yàlla bés bu am solo la, ndax teemu conférence bi rek wane na ko, muy al ittiqaadu xuwa. Mën nañ ko wax ne l'union fait la force, waaye itam mën nañ wax ne mbooloo mooy doole. Su ko defee loolu bu amee, ñun ñëpp war nañu bàyyi sunu ay yitte, war a teew si bés bi, déglu li nga xamante ne conférencier bi bi koy def, muy imam, muy Sharif imam Mouhamadul Amin Fall, ki nga xam ne mooy modérateur am muy imam Bayma Ndiir. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla mottali leen ba bu ñu ñëwee si bés bi, ñu taxawe bés bi comme ni nga xam ne moom lañ ko soxla. Ñu ngi ñaanal ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.